Mbokk internet di, ziar naa leen, bàyyi yéen a ngi am jàmm. A tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire bu doyati waar. Mbokk internet yi, lii benn xale bu góor la. Xale bu góor bi nee na moom dafay jaay mburu, maanaam livreur de pain la. Nee na nag Yàlla def, xam nga rek booy livrer pain, façon nit bu nekk des fois Yàlla dina la booleeg ñoom. Nee na, mbokku internet yi, Yàlla di def muy livrer ay pain wam di jaay ba mujj gi sax, xam nga am na ñoo xam ne dañuy kar oto yi léegi di fa jëndee, mooy ko ñi nga xam ne dañoo sore sore sori. Léegi nag nee na moom ci biir li muy livrer, mu dema dema dem bay livrer ci kër yi, maanaam day ñëw ci benn koñ, kalak sone, waa koñ bi génn, mu daal di leen di jaay mburu. Nee na nag Yàlla daa di dogal mu daal di cee xamanteeg benn femme, muy livrer femme bi mburu, waaye femme bi quantité bi muy jënd moo ëpp fuuf li muy jënd day bëri. Nee na, mbokku internet yi, muy livrer femme bi mburu, femme bi di jënd lu bëree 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 bëri. Nee na ba Yàlla def nag moom femme bi ñu mujjee nekk ay xarit di tooñante, xam nga rek koy jaay mburu chaque jour. Nee na ñu mu dem ba gën a miinanteeg femme bi. Par contre client yu njëkk ya miinante na ak ñoom, waaye femme bi daal daf cee gën a ubbeeku, gën cee yaatu, gën cee mën a kaf ak moom, ba mujj gi femme bi daal di nekk vrai gaayinam. Même su mburu manqué sax, dina fexe ba femme bi am mburu, ndax tellement que femme bi ni mu nekkee gaayinam ak ni mu oyofee di kaf ak moom, di sekk ak moom jàmm. Mbokku internet yi, nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba benn bis Yàlla def mburu ma mu indi doxul. Xam nga des fois nga gis boulangerie boo xam ne mburoom day neex, mais parfois nag mburu ya ñuy defar la Yàlla xam doy na, soit peut-être seen machine yi ñooy am problème, wala bokk nañu jàmbee farine ba moo baaxul, quantité ba ñu waroon a def peut-être ci levure et tout mooy manqué, ba mburu mi nim daan ñëwee di xoyom xoyomeek, xam nga neex bay bëgga dee, tàng jër, day daa di changer. Nee na jour boobu nag Yàlla nattu boulangerie ba muy jëlee pain, ñu defar mburu bu lappax sax, mburu bu doy waar, mburu boo xamante ne nam daan xoyom xoyomee, boo ko xoolee rek am envie lekk mburu. Jour boobu nag seen defar bi la Yàlla xam doy na. Xaaral ma guuf ci tuuti café, sama gaay yi, cëy Yàlla, ma ne ko ca cëy. Nee na, mbokku internet yi, bi Yàlla defee mburu mi lappax, nee na mu ñëw di ko indil femme bi, waaye nee na femme bi nag daaw ko ko indil këram de. Nee na femme bi marché la doon jaayee, mu koy indil mburu mi. Nee na mu indi mburu mi jour boobu, mburu mi lappax, bokkut ak ñi muy jaay ci biir koñ yi. Nee na bi mu indee mburu mi, mu jox ñépp, kenn waxul, parce que xam nañ ne liggéey moom des fois mu am ay lu ci loo xamante ne daal jour boobu defar bi du baax, des fois mu rëcc la. Nee na kenn waxul, waaye bi mu indee mburu mi ba ci femme bi, nee na femme bi xool mburu mi rek daan ne ko: "Waa yow, sa mburu mi moom lappax na di." Nee na mu daal di reetaan, mu ne femme bi: "Ah waa tey de moom dëgg Yàlla liggéey bi moom mooy loolu." Nee na mu tooñ femme bi ne ko: "Xamoon naa ne yow rek yaay wax, kenn waxul, waaye yow moom xamoon naa ne di nga wax." Nee na, mbokku internet di, femme bi ni ko: "Ah, sa mburu mi kat tey moom daa lappax rek, mbaa melul ni sa bagage yi rek?" Nee na, mbokku internet di nag mu rus, ndax booba marché bi mi ngi fees dell ki nit. Xëy na nag nit ñi dégguñu li muy wax ak femme bi, waaye moom daal dafa gêné wu. Nee na mu reetaan, mu daan ne femme bi: "Bàyyi li ngay wax waaye." Nee na femme bi ne ko: "Ah, tey moom mburu bi lappax na torop, en tout cas daal fexeel rek ba sa bagage yi moom bu mu mel ni mburu mi." Nee na mu camouflé daa di dem. Nee na loolu paase, mu continuer di indil femme bi mburu, di ko indil, di ko indil, di ko indil, ba benn bis rek ba mu fàtte sax la ko femme bi waxoon ci affaire mburu mi. Nee na benn bis rek femme bi ne ko: "Waaye yow diw, man dey sama kër dafa am lu fa yàqu, dama bëggoon nga ñëw nga defaral ma ko." Nee na moom fàtte na wax yooyu de. Nee na mu ne femme bi: "Amul problème." En plus femme bi gaayinam la nag, wax dëgg fa Yàlla. Nee na femme bi gaayinam la, da koy jox mburu, mais daal femme bi taxawu na ko fu ne ginnaaw ba ñu xamante. Ba jour bi ko femme bi waxee loolu sax, nee na daf cee amee mbetteel. Nee na moo tax bi ko femme bi ne: "Ñëwal sama kër nga am loo ma defaral," nee na baat ak tontu, mu ne ko: "Dinaa ñëw." Nee na, mbokku internet yi, Mu daa di dem kër femme bi. Ba mu demee, nee na effectivement nag la ko femme bi ne woon dafa yàqu moom, wax dëgg fa Yàlla yàqu na. Nee na mu defaral ko femme bi. Nee na bi mu ko defaralee femme bi bay ñibbi, nee na femme bi di ko tooñ, naan ko: "Diw, naka bagage yaa ngi si jaamu? Sa bagage yi mbaa melul ni sa mburu keroog ma rek?" Nee na femme bi di ko fàttaliwaat jour ba mu indee mburu mu lappax. Nee na mu reetaan, daan ne femme bi: "Waaye fàtte woo mburu moomu ba tey? Jour boobu rek la suñu boulangerie bi rëccale def mburu mu lappax." Nee na femme bi ne: "Ah, jour boobu kay mburu mi dafa lappax moom, mbaa sa bagage yi melul noonu rek?" Nee na femme bi daal indiwaat fa débat boobu, te débat boobu passé woon na bu yàgg. Nee na mu comprendre que ne femme bi da kaa bëgg a fàttali loolu. Nee na mu reetaan, daan ne femme bi: "Ah, yow daal mburu moomu fàtte ko, boobu ba léegi la ñu gëj a defar mburu mu mel noonu." Nee na femme bi ne ko: "Te yow sax sama kër dafa wéet, sama jëkkër nekku fi, day voyager rek. Est-ce que dooy ñëw parfois di fi fanaan di ma wéttali?" Nee na mu ne femme bi: "Ah, fanaan fan? Man kay duma fi fanaan." Nee na femme bi ne ko: "Jàpp ci rek, ñëw fii di ma wéttali. Xoola kër gi, man kese maa fi nekk, sama jëkkër lim fii ne bëriwul. Ah, soo ñëwee ma lalal la fee nga tëdd, au moins ma xam ne nit a ngi ci kër gi, moo gën man kese ma fii tëdd." Nee na mu ne femme bi: "Waa baax na, xëy na bis dina ñëw dinaa ñëw di la wéttali." Mbokku internaute yi, nee na mu bàyyiwaat wax jooju, fàtte loolu, dem ñibbi. Nee na mu continuer di livrer femme bi pain, waxaatul ci waxi fanaan bi, nangootul sax femme bi débat ak moom ci mburu mu lappax. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu. Xam naa femme bi dëglu, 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 dëglu. Nee na ñëwul fanaan si bi mu diggoon femme bi, defu ko. Nee na femme bi boole wu ci wax, femme bi dem ñibbi këram rek. Xam naa jour boobu am lu ko xelam jox. Nee na femme bi daal di summeeku comme ni ko ndayam juree woon. Nee na femme bi photo boppam, ay vidéo, def ay vidéo wum yaramu neen yu bëree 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 bëri. Nee na moom daal dafa jékki-jékki rek téléphone am di enchaîner vidéo yi di wàcc ko mbàccum gerte. Nee na vidéo yi wàcc, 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 wàcc. Mu ne: "Waaw, kan moo may envoyé message yu bëri yi?" Nee na mu jël téléphone am, mu xool, mu télécharge vidéo yi rek. Nee na mu gis femme bi di ko envoyé vidéo yaramu neenam ci position boo xalaat, mbokku internet yi. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla, moom xale bu góor la, xëy na peut-être découvrir gul woon luy loolu. Nee na bi ko femme bi envoyé vidéo yi, nee na muy xool vidéo bu mu ubbi rek nga gën a garaaw sa moroom. Nee na muy xool di xool. Nee na moom it mu am envie xool vidéo yi. Nee na di xool, mu xool yëpp ba visionné yëpp. Nee na après mu commencé waat di xool, affaire yi daal attiré attention wam. Nee na su demee di livrer mburu, su ñëwee ba ci femme bi rek, su xoolee femme bi rek, nee na automatiquement xel mi day dem ci vidéo yi. Nee na day yàkkamtee wàcc pour demaat xoolaat vidéo yi. Nee na su demee ba gis femme bi ba jox ko mburu rek, gaawantu dem pour xool vidéo yi, ndax vidéo yi fi mu ne attiré na attention wam. Nee na muy xool fur et à mesure muy xool vidéo yi, mbokku internet yi, xel mi di gën a nekk ci femme bi, xel mi di gën a nekk ci découvrir li ko femme bi bëgg a xamloo. Nee na mujj gi, mbokku internet yi, mu dema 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 dem ba concentration wam manqué, pour mu concentré wu sax problème la. Fu mu toog xelam ci vidéo yi lay nekk. Bu wéetee fekk yorul téléphone am, xel mi ci vidéo yi lay nekk. Su nekkee ca boulangerie ba di chargé mburu pour livrer ji, xel mi ci vidéo yi lay nekk. Su demee nag ba jàkkaarloog borom vidéo yi moom war koo jox mburu nag, moom xel mi day gën a jaxasoo ci vidéo yi. Nee na bu ko defee mu parax paraxee waat li muy def, daw dem jël téléphone am, toog biir néegam di xool vidéo yi. Maanaam daal mu dema dema dem ba xelam ak xalaatam yépp ci vidéo yi lay nekk, mbokku internet yi. Ma ne ko ca cey, kon de mujjee naa doy waar ci Yàlla. Nee na ba xel mi di nekk ci vidéo yi nag, di ci ne, di ci ne, di ci ne, ba mu xam ne nag lii ëpp na ko doole. Nee na moom daal boolewu ci wax. Benn bis rek mënatu la retenir boppam. Xel mi ne ci vidéo yi, ne ci vidéo yi rek. Nee na tey moom mu ne du xool vidéo yi, tey borom vidéo yi en personne lay dem nekk ak moom. Nee na mu jékki-jékki mu xam ne heure bi femme bi wàcc na, Mu nga këram rek. Nee na mu daal di wàcc kër femme bi ne jameet. Nee na dafa egsi rek, femme bi xam ne vidéo yaa ko cukkur muut. Dafa egsi rek, nee na femme bi taxañ taxañee ko, xam na ne booba xel mi sori na. Nee na mook femme bi ñu nekkal ko ci, nekkal ko ci, nekkal ko ci, nekkal ko ci. Nee na mbokku internet yi, xam nga nit ku découvrirul dara ba découvrir ko. Nee na moom daal depuis jour boobu mu mel ni fitt mu mbër sànni, mu rakkaaju. Fu mu amee tuuti temps rek kër femme bi fanaan ba ko femme bi doon invité muy bañ. Nee na mujj gi muy dem bay fanaan, parce que femme bi jëkkëram li muy voyager dafa bëri. Nee na te femme bi du mag, jëkkër ji du fa nekk lu bëri. Nee na mook femme bi, mook femme bi, bu jëkkër ji ñëwee mu arrêté, bu jëkkër ji demee mook femme bi, mook femme bi. Mbokku internet yi, ba fan yi ñu weesu rek, nee na femme bi daa di ëmb. Nee na bi femme bi ëmbee, femme bi woo ko téléphone ne ko: "Diw, man de dama ëmb." Nee na mu ne femme bi: "Ah, boo ëmbee nag, du yaa ngeeg sa jëkkër? Sa jëkkër mi ngi ñëw temps en temps." Nee na femme bi ne ko: "Bu ma fontoo, yaa gën a xam ne sama jëkkër ëmbalu ma, yow yaa ma ëmbal. Certes sama jëkkër mi ngi ñëw ci diggante bi, mais ëmb bi moom du sama jëkkër." Parce que nit moment bu mu jëlee ëmb dina ko xam, même su fekkee découvrir na ëmb bi après, dina xam kon à quel moment la jël grossesse bii nii. Bi yaa gën a xam ne sama jëkkër jurul ëmb bii nii, yow mi yaa ko jur. Nee na mbokku internet yi, mu def kaf, femme bi def dëgg. Nee na femme bi nag actuellement ni daka teg pression ci ëmb bi: "Yaa ma ëmbal." Amaana jëkkëru femme bi mun na bañ a xam ne keneen moo ëmbal jabaram, vu que mi ngi ñëw di dem. Bu dee benn yoon sax mi ngi ñëw ci weer bi di dem. Léegi nag su ñëwee dem, bu jabaram ëmbee, day jàpp ne xëy na weekend bee ba mu ñëwee ci la ëmb xej, wala weer bee ba mu ñëwee ci la ëmb xej, te fekk alors que femme bi moom xam na lu ko leer ba leer ne jëkkër ji jurul doom ji, xale bu góor bi di ko livrer pain moo daa di jur doom ji. Nee na nag femme bi teg ko ci pression bu méttee métti, mbokku internet yi, ba tax na actuellement nii dafa jaaxle, xamul nag lan la femme bi bëgg, ndax femme bi mi ngi ci néegu sëyam ba pare teg ko pression naan ko: "Yaa ma ëmbal ak bul ma fontoog, xam nga ne doom ji sama jëkkër juru kook." Léegi nag mbokku internet yi, en tant que xale mu jaaxle moom, léegi lan moo ci pexe? Xamagul nag lu femme bi bëgg a def, mais femme bi daal pour l'instant lu tax mu indi ko émission nettali, pour l'instant lu tax femme bi teg ko pression "yaa ma ëmbal, yaa ma ëmbal", te femme bi waroon a mun a camoufler ëmb bi, jiiñ ko boog jëkkëram, comme te Yàlla dimbali na ko, jëkkëram a ngi ñëw ci diggante bi. Mais lu tax femme bi bëgg ko teg pression "yaa ma ëmbal"? Femme bi dafa bëgg mu reconnaître doom ji, wala au cas où bu tolloo ci situation boobu nan la koy gérer, te moom ab xale bu góor la, mbokku internet yi. Loolu nag def ko njaaxle lool, moo tax mu daal di koy partage émission nettali pour ngeen dimbali ko ci conseil ak ni ko femme bi tegee pression nii naan ko ëmb bi yaa ko jur, yaa ko jur. Léegi femme bi lan la bëgg? Mu reconnaître ëmb jabaru jàmbur koo xam ne mi ngi ci buumu sëy, ak lu tax femme bi di ko teg pression, te femme bi mën a camoufler, def comme si que jëkkëram moo jur doom ji, te jëkkëram mun na see bañ a xam dara, ndax jëkkër ji mi ngi ñëw tout le temps. Bu fekkoon ne depuis lors jëkkër ji ñëwul sax, femme bi mun na ko ne sama jëkkër ci fase ma la jëm, ndax gëj naa gisanteeg moom, kon da ngay reconnaître sa doom. Mais Yàlla def na jëkkëru femme bi li muy voyager bëri na, mais day ñëw ci ñëw na ci diggante bi bi mu commencé di fanaanoog ndaw si ba ëmb bi daaj ci feeñ, mbokku internet yi. Xale bu góor bi nag nee na laata femme bi di ko wax ëmb bi aussi, moom it mook femme bi dañoo meloon ne ñu rakkaaju. Fépp fu ñu amee occasion fanaanandoo ñoom ñaar rek, ñoom ñaar ñu daal di fanaanandoo. Nee na nag dëgg Yàlla da cee dugg ba pare réccu ko, waaye tamit dafa tollu phase boo xamante ne xëy na ëmb bi sax moo ko xaw a reculer loo nii, mais laata femme bi di ko wax ëmb bi sax, chaque instant da daan am envie dem nekk ak femme bi, mbokku internet yi. Te d'après xale bu góor bi ni mu waxee, femme bi moo ko mag, moom xale bu góor la boo xamante ne livreur de pain la, nekk jeune xale. Bien vrai que femme bi tamit du mag, waaye xam naa ne lu mu gàtt gàtt femme bi war na am ay 35 ans jàppal bàyyil. Léegi nag xale bu góor bi di leen laaj conseil ak lan ngeen xalaat ci accéléré bi ko femme bi di accéléré naan ko doom ji yaa ko jur, te jëkkëram mi ngi ci diggante bi. Yooyu yëpp daal def na ko tiitaange moom xale bu góor bi, ndax xamul lan moo ko ca mën a fekk, mbokku internet yi. Ma ne ko: "Ah, jarul tiitu, da ngeen a bëgg lu neex rek, ñu envoyé la ay vidéo rek nga raakaaju. Baax na." Mun na am tamit femme bi da lay tiita rek, waaye femme bi xam na ne moom Su nekkee ci buumu sëy nga ëmbal ko tamit, ñeme woo dem di feeñu naan yaa ko ëmbal. Bu la jëkkëram porter plainte nag, loolu kan moo koy def? Ah, wala tamit femme bi dafa xam ne jëkkër ji dina xam ne ëmbalu ko, moo tax femme bi di la teg pression. Mun na am tamit, xam nga am na góor ñoo xamante ne ñoom xam nañu de lu ñu def, xam nañ ko. Moment bi ñu nekkee ak yow xam nañ ko, moment bu ñu nekkul ak yow xam na ko. Mun na am femme bi day sóoraale ne à tout moment jëkkër ji mun na xam ne ëmb bii du ëmbam. Léegi nag bu ko defee, yow mi nekk véritable papa yi doom ji, mu daal di la koy accuser. Waaye daal lu ci mënti nekk, mbokku internet di, xale bu góor bi conseil la soxla. Beneen bi, man li may wax mooy Sénégal léegi moom toj na, toja dafa tojatoo daal. Man daal Sénégal jaaxal na ma. Yow yaa ngi am sa jëkkër muy dem ci àll bi. Góor ku ne xam na ne góor buy dem ci àll bi di wuti, di voyager lu bari, lu mu suturéew moom njabootam lay daw di wuti, bàyyi la fi nga dem di sekk ak xale boo xam ne livreur de pain la, ba ëmb di ci am, ngay woo xale bi naan ko yaama ëmbal te nga yor sa jëkkër. Man daal franchement, man daal Sénégal des fois nga dégg fi genre xeetu wax yoo xam ni yow sax yëf yi dalay jaaxal. Léegi nag xale bi moom li muy laaj, comme te ndaw si mi ngi ko teg pression naan ko yaa jur doom ji, yaa jur doom ji, à la fin lan la ndaw si bëgg? Moom mu reconnaître koo xamante ne jabaru jàmbur la nekk ci buumam, mu naan day naan xeewu naan day reconnaître doom jooju. Ah, soo amee fit demal, wala nga déglu internet di liñ lay conseillé. Waaye daal boo amee fit rek demal. Boo demee moom ba jëkkëru ndaw si jàpp la, dootoo ko defati. Mbokku internet yi, cey Yàlla, ma ne ko ci cey Sénégal daal chaque jour rek ak lu nopp lu bees looy déggati. Mbokku internet yi, man dama waaru, man jigéen ñi xawma lu leen dal, ñame nañu njaaloo daal vraiment. Loo bëgg njaaloo, bëgg njaaloo ba Yàlla may la jëkkër, yow neewoo sa jëkkër daa tële, même su tële woon sax du raison, mun nga am divorcé dem wuti ku tëlewul. Ah, muy dem di dang-dangi ngay sekk ak. Moo tax léegi ndeysaan góor ñu bari wóoluwuñu seen jabar yi. Góor ñu bari ñu naan leen ay dañoo fiir ak dañoo dof, du loolu de, parce que yii nii boo ko dee dégg nag, wax dëgg fa Yàlla, ah, yow sax en tant que jigéen da ngay rus. Waaw, te da leer nag xale bu góor bi ni muy waxee, da ngay xam ne kii xale la. Waaw, moom xamul woon sax yooyu, femme bi xamal ko ko ba pare naan ko yaama ëmbal. Yàlla baax na. Man daal moom mbokk internet, bu fekkee am ngeen lu ngeen conseillé xale bu góor bi, ngeen conseillé ko, comme ndaw si mi ngi koy teg pression, yaama ëmbal, yaama ëmbal. Bon, ndaw si nag li mu bëgg moom kenn xamu ko, dafa bëgg xale bu góor bi ñëw reconnaître ëmb jabaru jàmbur. Ah, loolu de moom xëy na bu amee fit dina ko def. Xale bu góor moom ni muy waxee innocent la, xamul, moo tax femme bi di ko waaxu. Mu indi ko fii nag pour yéen internet di ngeen jàppale ko ci conseil nan lay def ba génn ci situation bii mu nekk. Mbokku internet yi, ay ca mi ngi noonu, ku ci am conseil rek nga daal di koy conseiller. Man daal waaru naa, man ma ne ko ca cey, kenn mësul gis lii. Tey nag mbokku internet yi, gis ngeen sama robe rafet na trop, tarkalla macha Allah, robe bu rafet. Waaw, Tata Fatou mooy jaay robe yu rafet yi. Ah, ay prêt la, da koy ñaw ba pare, soo ñëwee mu jaay la ko ci prix yu abordable. Gis ngeen robe bi ni mu rafetee, grand dame, tuuru ba ci suuf, ba pare nekk tissu bu qualité, tissu boo xamante ne xoolal danga koy solo solo sol ba doyal. Waaw, bu la neexee maye, bu la neexee noo def, waaye boo mënee toppatoo moom dangay sol ba doyal ak loo ko mënti jëndee moom njëgam dina génn. Képp ku ci bëgg rek mun nga ñëw ba Fayu, ci wetu lycée Fayu bi, wala nga woote ci 77 505 06 38 chez Tata Fatou. Boutique baa ngi foofu tout près, di nga ko gis, sorewul ak lycée Fayu wala pharmacie Fayu, sorewul ak lycée Fayu, sorewul ak pharmacie Fayu, ci wetu kër naar bi, ci wetu arrêt Jakarta yi, fa la boutique bi nekk. Ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 505 06 38 chez Tata Fatou, nga daal di nag commandé ci robe yu am solo yi. Rafet na trop, tarkalla macha Allah. Gis ngeen niñ ko pilisee nii. Ah, robe bi noonu la tuuroo. Instant bi su ma jógoon taxaw rek da ngay gis dama koy fël-fëlaale sànneeku, te neex na tamit, tissu bi neex na ci yaram. Am na tamit ay bas large, am na tout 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 façon modèle boo bëgg rek mu nga fa. Produit boo bëgg aussi mu nga fa, ba ci ay saaga ak yépp. Boutique bi yaa tout, macha Allah.
Waaye tamit ñaw yi moom, boo ñëwee da ngay gis mu exposé ko nii mu rafet bay bëgga dee. Ku ci bëgg rek nga woote ci numéro bi 77 505 06 38. Bitik bi soriwu la pharmacie Fayu ak lycée Fayu, ci wetu kër naar ba ci arrêt Jakarta yi. Ay ca mi ngi noonu, tarkalla, macha Allah. Gis ngeen robe yu rafet, def leen seen commande, surtout yéen xale yu jigéen yi. Temps yi bëgg ngeen ay robe yu tuuru, ay bas large, bëgg ngeen ko xeetu ñaw yu am classe yooyu noonu mu mën a dem fépp nag. Bu ngeen defee commande yi rek di ngeen ci am. Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet yi. Tey nag waa niveau 1 laay nuyu, ku ci mel ni Pape Demba Kanté, Mané Mamadou Lamine, Boubacar Mbaw, Maguette Kane, be Lebu gi, Modou Ñing, FTM Samax, Julio Bass, Sala Dioum, Musu Ibrahima Diallo, Elage Ndey Amar, Eugénie Diawo, Jaabi Dukkuray, Fatou Diouf, Murtala Dieng, Murtala Ibrahima Diallo, Fatoumata Jabate, Yakuba Diatta Savane, Ibu Touré, Ndey Ramatulaay Ngom, Mariama Diaw Fay, Nafi Kamara, Jili Jong, Ndey Fata Njaay, Jatu Badiane, Amadou Touray, Awa Kebe, Dalla Jaguraga, Mohamed Sow, Boti Jaune Afro Shop, station Limbourg ak Cheikh Thiam. Ba suba incha Allah ma nuyu waa niveau 2 ak waa VIP. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.